Ñoom daal seen affaire kenn xamu ko. Wolof sax dañ koy li'raab. Wolof sax dañu koy li'raab. Aji jàpp judul bàyyi ak aji yaakaar judul xaddi dafa am ku ko téyele. Waaw. Aji jàpp judul bàyyi mukk ak aji yaakaar judul xaddi mukk dafa am ku ko jàppale. Waaw. Amul benn werante. Ba tax na kon nag, tabarkalla, tabarkalla, xam naa lu ko gën a bégal xam ni yéen a ngi ci wetam di ko, damay wax sax ni ndax kenn dina xalaat ni nekku fi. Moom dafay mel ni da ngay ñëw ñu ne la dafa jàpp rek. Waaw. Noonu lay mel ci xol yi. Ana mu dafa jàpp. Waaw, ni ma dem dellu si, wala ma toog tuuti boog dem dellu si. Waaye jàpp ni nekku fi, kenn mënu ko nangu. Waaw. Ah, yal na Yàlla yokk. Barkalla, yal na Yàlla yokk. Njaboot cofeel rek la am ci kilifaam. Fa tabarakallahu, moom amul benn njabootam. Waaw, amul benn njabootam bu ko soppul. Waaw, loolu la ko Yàlla defal. Waaw, amul benn njabootam bu ko soppul. Fa tabarakallahu. Ba tax na kon nag nuy bége loolu. Daje bi bëccëgu tey, bëccëgu coono la, waaye kenn du ko yëg. Waaw, ndax itam dafa mel na rek, xam naa ñoom daal seen mbir yéeme na. Waaw, mbir yéeme na. Ndax am na loo xam ni alal du ko maye, dara du ko maye, cofeel rek koy maye. Ba tax na kon nag, bu di ci rafet njort, bu di ci rafet njort, te itam rek di ñaan Yàlla, Yàlla di ko yokk, incha Allah. Te itam ñoom seen ñaan kenn xamul fu muy àgg. Waaw, seen ñaan, ndax seen xol dafay bëbb. Koo xam ni xolam dafa bëbb nag, ñaanam dafa bëbb. Tabarkalla, tabarkalla. Rek lu nu ko gisal ci at, xam ne bu ci déwén saa Yàlla jox ko lu ko ëpp. Ndax martabaam moo ca toll. Moo waral daje bii nag, gise bii, kenn ku ne wax sa soxla sa morom. Lu am solo la. Waaw, yépp ci barkeem. Ba tax na kon nag, ñu ngi leen cee ndokkeel, di ci ndokkeel sunu bopp, di ñaan Yàlla may nu nu teewe ko nëgëni déwén, te Yàlla def mu rafet, ànd ak sutura, ànd ak teraanga, ànd ak wér ak wérli, ànd ak faju aajo. Yal na nu ko Yàlla boole defal. Yal na Yàlla dimbale nu ci barkeem. Lépp lu nit di ndamoo ci wàllu diineem, Yàlla defal nu ko ci moom. Lépp lu nit di ndamoo ci wàllu njabootam, yal na nu ko Yàlla defal ci moom. Lépp lu nit di ndamoo ci wàllu addunaam, yal na nu ko Yàlla defal ci barkeem. Tabarakallahu. Te it xam nañ ni sax Yàlla dina ko def ci barkeem, incha Allah. Ndax itam li ma waxoon ci njëlbeen gi, aji jàpp judul bàyyi ak aji yaakaar ju yaakaaram dul yàkkiku. Tabarkalla, tabarkalla, lu am solo la. Ku ko Yàlla jox dañ la ko téyel. Te loolu nag moo dox suñu diggante ak moom. Ba tax na kon nag, da ngay sant Yàlla bu baax a baax, tabarkalla. Te li ci des itam mooy li nu doon waxtaan ak yéen ci fan yi rek. Ndax Yàlla dafa dogal nun ñii góor geenu yar ci keram, mu jóge fiit nuy nab na bi mënaluñ ko dara sax. Li nuy def yépp niral la, waaye niral bi nag moo tane. Waaw, tanewul sax, dafa gën. Ba tax na kon nag nu ko ko dee defal ngir jàppe ko baayu maana, ni mu nekke baayu maana ci ñépp. Loolu itam bu nu ci demee, lu jamono laaj ci wàllam rek dana ko koy defal.
Li jamono laaj nag ci wàllam moo di nun nu juboo ak xuloo sax nekk fi, waaye nu déggoo ak sunu baay El Hadj Abdoul Aziz. Ndax itam ngatt geen ngatt geen rek moo koy fay. Waaw, ndax bi nu góor gi amagul ñoom la am. Waaw, lii nuy defal góor gi ñoom ñoo ko daan defal, te nitu Yàlla du war mukk. Waaw, lii nuy nab nabee ñoom ñoo ko daan def, di ko defal góor gi fu ne way nan ko. Gàmm gu ne fanaan nañu ci suuf, mu toog ci kaw ñu woyal ko. Waaw, mission bu ne chargé na leen ko ñu doxi ko, te nitu Yàlla nag du war mukk. Waaw, te Yàlla du war, te ngatt geen ngatt geen rek ko koy fay. Ba tax na kon nag su xol yi lëndëmee ba mujj mu leer, waaw, ba mujj mu leer ci lu wér nag. Waaw, bu xol yi demee lëndëm ba mujj mu leer ci lu wér, ku sa xol lëndëm tiital ci sa bopp. Waaw, ndax itam du nu defantu, du nu waxantu. Waaw, du nu defantu, du nu waxantu. Dañuy tàmbali lépp nag, su demee am lu ko yàq, ñu xam ni mbir mi nag diisaay baa ni toll. Ñu demati ba mu yàgg ñu jëlaat am lu ko yàq, ñu xam ni mbir mi nag diisaay baa ni toll, waaye du nu bàyyi mukk. Ba nuy dem nag ba ni ko cas gis mu woyof, ñu xam ni tawfiiqu Yàlla ñëw na ak nangu borom. Waaw, dong nag loolu nag ku ko xamul booy ba noppi. Waaw, ndax itam nag am na lu ngeen mën, am lu ngeen mënul. Man ngeen a sopp góor gi, waaye soppandiku ci mbiram nag mënagu leen ko. Waaw, man ngeen ko sopp nag, waaye soppandiku nag ci mbiram mënagu leen ko. Waaw, waaye ci kàttanu Yàlla nag nun mën nañ ko ko defal. Waaw, waaw, ba tax na itam fekke nañ ci yu bare, fekke nañ ci yu bari yuñ leen mën a nettali. Ba tax na kon nag noonu la ko Yàlla dogale. Adduna bi ñu nekk adduna la boo xam ni foo dem ma ngay tas. Waaw, foo dem rek ma ngay tas. Lu ne nanga ko xamee woon melatul noonu. Waaw, te it ci am loo xam ni itam ni ki ko sama turandoo waxe, nee na nitu Yàlla bu la digalee defal, nee na bu dee ci gént sax bindal. Ndax benn mbokk bind na ma ci leetar ci gàmmu Sëriñ Abdu bi ni dafa mel na dama doon mokke koo xam ne def na woon dafay gént, mu ni ma ndax gént dafa amul ci lislaam. Waaw, ma woolu ko mu ñëw, ma ni ko da nga déggul ni ma waxe. Ma ni ko ndax ñaare kaf yooyu bu ma ko sànnee boo ko lu xër ci wër rek doo xam lu ma ci jublu. Waaw, ma ni ko waxuma ni gént amul ci lislaam, dama tooñ ki xamul na ñuy gént, moom lay tooñ. Waaye yonent bi su waxee ni jullit dana dem bay gàggantiku ci gént, booba wane na ni diineem nangu na gént. Waaw, wa ma nahnu bi taawili al axlaami bi aalimin. Waaw, wa ma nahnu bi taawili al axlaami bi aalimin. Gént yomb na, firi gént moo jafe. Waaw, gis naa benn jigéenu tubaab boo xam ni ci ñuy joué film yi la bokk, ku ñuy wax Daniel Dario, bind na benn article ci yonent bi ni li mu wax ni li yonent bi wax ni bu leen fenloo seen gént, ne moom gëm na ko. Nee na boo dee def loo gént ci jàmm, te gént ga guddi ga nga koy def wóor na la ni sa bopp sell na, nee na loo ca gént note ko. Nee na bu at ma jeexee seetal yépp nga seet lum la jox.
Nee na bañ ko def nag mooy fen loo gént. Waaw, loo gént sànni te yow doo kese kese. Xamuloo ni nit du kese kese. Nit dafa am fu mu jóge te it fa lay dellu. Wolof moo léeb ni kenn du namm soo xamul. Waaw, nit nag li tax muy jékki-jékki toog triste, lu koy sabab ci baatinam lan la? Ah, dafa am fu mu nekkoon, fu mu nekkatul, te léeg-léeg ruuxam namm dem fa. Waaye am ñu ko gàllankoor nag ci wàllu medd, waaye bu jeexee rek mu dellu fa, te moo ko gënal nag fii. Loola tax, waaw, loola tax ngay añ ba suur, naan sa ataaya tabarkalla, sol sa mbubb mu rafet tey triste. Dafa am lu dikkagul te nga xamoon ko démb. Waaw, moo tax nit du kese kese. Loola tax itam bu defee sell sellam ba tëdd, lu mu ca gis rek na ko note. Waaw, pour wax la ni mbiru kër gi duñ ci gàttañ lu léeg-léeg ñuy jéem lëf nag muy diis, ñuy bàyyi, ñu jéemaat mu diis. Te jamono Cheikh Al Khalifa la ñu tàmbali di jéem kër gi jàmm am ci. Waaw, te jamono Cheikh Al Khalifa. Waaw, dafa mel na ànd naa ak Alaaji Usmaan Kan dox ko ci moom, ànd naa ak Chérif Habib dox ko ci moom, ànd naa ak Ibrahima Seydou Ndaw ak gouverneur Goujon dox ko ci moom. Waaw, ak bi ci mujj nga xam ne fii laa toog, sama El Hadji Mansour yabal góor gi Njoogu Ñang di ko demal wool ma Cheikh, ma tàggu jigéen ji. Jigéen ji li nu ko gën di ñaanale moo di mësunoo toog mukk ba mu ñemee jëw Serigne Mansour mi, mësunoo toog mukk ba mu ñemee jëw Serigne Moustapha, mësunoo toog mukk ba mu ñemee jëw doom bu Maodo jur. Waaw, lii la ñu koy ñaanale. Waaw, ma ne ko man de sama El Hadji Mansour daf ma woolu ak ni kër gi mel, mu ni ma demal wuyu moom sa bàyyee ko moom, waaye moom moo leen moom. Waaw, waaw, ma woo Amad Lo mii ànd ak moom, ñu julli timis ba noppi nu dem seeti ko. Ma ñëw muy waxtaan ak man, ni ma sa maam de waa réew mi fayuñu ko. Mu ni ma li ma xam ci ak bokk gu mu defar ci réew mi, bu ko réew mi fayoon daañu ko defaral famille bi. Waaye bu dee ku wàcc Tiwaawan nag da ngay farsi, musiba la. Ku wàcc Tiwaawan da ngay wuti koo faral, mu ni ma musiba la. Keroog waxtaan nañ ci waxtaan wu sore. Keroog la ma jëkk a wax ni maag sa baay yépp dañuy dem, wallahi wal quraanil azim, wallahi. Mu ni ma dunu fi toog mukk ndax attanuñ ko. Mu ni ma te duñu wàññi dara nag, du wàññi dara ci sunu martaba, waaye yéen laa ragal bu ngeen ko njël beenoo rek mu diis. Waaw, ba bëgg rek ngeen fexe ba yéen a yilif xale yi, xale yi bañ ci bokk. Keroog lii la ñu waxtaane, Amad Lo bii laa àndal keroog. Waaw, pour wax la ni mësunoo deñ di ko jéem, mësunoo deñ di ko jéem, waaye buñ ko laalee fekk mu diis ñu bàyyi ko, bàyyi ba beneen jamono te di ko yëngal ba ci at yi rek. Ci li ma leen wax, am na ci loo xam ne Mansour Mbaye mii sama seede la ci, am na ci loo xam ne Mbaye Diop Fary Mbaye bii sama seede la ci, am na ci loo xam ne sama Pela Diab bi sama seede la ci. Man damay gis def fu ma gisee Maodo guddi, lu ma wax ma bind ko, lu ma wax ma bind ko. Waaw.
Sëñ bi baal ma, doguma la de.
Waaw.
1955 da ma woo.
Wallaay.
Ni ma dama bëgg nga dem ca sama papa Abdoul Aziz.
Wallaay.
Ko gént naa biig de lu ma jaaxal.
Wallaay.
Hadji Malick laay gént gis ko. Mu ne ma demal ci sa papa am ñu ko na tabax jàkk. Te yow itam Cheikh Tidiane na nga tabax jàkk.
Waaw.
Ma loolu nag waar na ma ndax sëñ Babacar ngi dund. Sëñ Mansour di dund te lu sa mission boobu.
Waaw.
Baal ma si.
Benn werante nekkul. Keroog bi ma ko nettali góor gi rek xam naa ni dégg na gént gi. Waa tekk ga mu ni tekk moo tax ma xam ni dégg na ko. Ci lu wér. Cheikh El Hadj Malick yónni ndaraw ñang ni ko wol ma Cheikh, ma ñëw fekk ko ci centre bi. Ñu sol mbubu baxa bu rafet def bopp neen. Waaw. Amee enveloppe bu fees dell ki carte jàkk. Dindi ci ñaar jox ma. Loolu góor gaa ngi dund, ma nettali ko ko, mu yóbbante ma ci sama PLG ma noté ko. Waaw. Bi ma ko jëkkee gis, booba maa ngi ci daara ji di tëdd ci der. Mu wax ma ci làmmiñam ni ma di nga dem prison. Maag Ousseynou Diop a tëddandoo boulanger, ma nettali ko ko. Wallahi. Ma noté ko. Waaw. Ma noté ko. Ba ca des damay dem di passé ji visite ca Ndar. Góor gi ni ma bu ma sañoon duñ la jël ndax nangam ak nangam. Ñoo moo ne mën naa ko fexe, bu ma ko waxoon sa baay ma surong dana ko wax tubaab yi ñu bàyyi la nga dellu si, waaye it gàcce laa ciy bañ ndax ay doomi jàmbur rek nga fay dajel. May ñaanal sama doom lu ma leen ñaanalul rus naa ko. Waaw, waaye bëgguma nga dem nag. Boole ma ak Serigne Moustapha ak Serigne Mansour ni nañ ma yóbbu. Keroog saxaar ga nit xaju ci, ñëpp a dem Ndar tabarkal. Ñu wàcc ku ne yóbbu sa kalma nag ak sa bax. La ma leen def kenn mënu ko nettali. Waaw, naka la ñu wàcc xër ci ndax rekk ni ma góor gi booleeg ñoom kenn desul, ku ñëw rek ñu jëlal la bii. Ñun ñëpp ñu wàcc ca Ndar tabarkal la. Ma tëdd ci guddi googu rek gisati Cheikh El Hadj Malick. Dañoo jox ma benn kayit bind ca crayon bu xonq ni ma demee ñibbi bàyyi nañu la. Waaw. Ma wax ko Ousseynou Diop, ma ne ko gis nga kilifa yi nag bu ñu ma gungee rek, ma ne ko xam naa Ndar ndax itam affaire bi xumb na ba àgg foo xam ni bàyyil rek ma roccee ko daw wisitu ji te ñëw moo gën. Maa nga topp booru dex ga daw rek dara fexe ba bokk ci ñi ñu njëkk visité. Mu bàyyi ma rek ma fabu bu jëkk dellu si ci kër gi. Fekk ku ne di toilette ngir di waaj ngunge mi man leen mbàjje tabarkalla. Waaw, pour wax la ni ñoom jóguñu fi, ñu ngi fi. Waaw, amul benn werante. Te loolu moo ma ko wax ci làmmiñam. Bi ma ko mujj giseeg léegi matagul 4 weer. Nettali naa ko ñu bare. Waaw, te dafa ñëw Ndakaaru ni daf may seeti, ndax dafa mel ne dañu doon liggéey toolu Dakar laay. Ma gis ñu mel na ñaari jigéen yu sol mbubb yu weex te bokk ci daayira Soxna Wulay Si la. Ma laaj leen ñu ni ma ca tool ba la ñu jëm. Man leen ku ngeen fa fekk na ma ko taxawul. Yàlla atte ñu jóge ci di ñibbisi. Man leen ku taxawu tool ba, ñu ni ma sa maam. Wallahi. Li ma waaye nag nee na dafay jaar ci Ndakaaru ndax daf la bëgg a gis. Fi ma koy waxe rek xale bi daw ni ma sa maam a ngi ci suuf. May bëgg a wàcc rek mu yéeg. Waaw, li ñëw toog toog bu yaru ci bopp lal bi. Ma dafa mel na Cheikh Sukayri daan na di jàng nangam ak nangam. Waaw, di ko jàngal mbooloo. Ma ne ko mu ni ma waaw, ndax dafa mel na bare na ay woo yu ñu lay woo te doo ci sawar, te ñooñu it dañuy defe ne xëy na Ñàkk cawarte gi xëy na bañ la. Mu ni ma waaye nag ku la ko ci waxati te naroo faa dem it jàngal ko loolu. Waaw. Cela di defe sax yu bari ku ma ci bëgg a forcé it ma lank. Waaw. Bu ko defee ma jàngal la ko rek génn ci. Waaw. Ba tax na mësunu deñ di ko jéem, waaye bu nu ko jéemee mu diis nu bàyyi ko. Di ko def ba ci at yi, 3 at yi yépp, nu ngi am xalaatu di seet kër gi ni xëccoowuñu dara ndëkk. Benn werante nekku ci. Xëccoowuñu dara nag, amul dara lu ñuy xëccoo. Waaw. Te itam ku ko seetlu xam ni li nu yéene góor gi moom la sunu baay El Hadji Abdoul Aziz yéene góor gi. Te it wax na ko wax bu jekk, wax bu rafet. Te itam nag am na loo xam ni yitte rekk ay tax mu sotti. Ndax Serigne Cheikh aussi dafay wax ni baadoola daram baaxul. Nee na bu dee sa mbokk nga sonn, bu dee sa jabar nga sonn, bu dee sa xarit nga sonn. Waaw. Moo taxit nekk baadoolo baaxul. Loolu moo tax ba nu xamee ni lii moo war a am rek, nu def ko ci jàmm, muy njariñu ñépp tabarkalla. Ndax itam ku xam góor gi xam ni it bu dee soppiku ci jamono daa ko yëg. Waaw, yéen bokk na ci ñuy dund ci seen biir bàmmeel. Bu dee soppiku ci jamono daa ko yëg. Loolu moo tax nu faf rattaxal yépp rek, faf dàq yépp rek, nekk ci jàmm. Ndax itam koo jubóolul, fokk léeg-léeg nga xalaat lu ñaaw ci moom. Xalaat lu ñaaw nag dafa gàllankoor jaamu Yàlla, baaxul. Waaw. Te itam duufal baatin baax na lool. Sunu barke sëriñ ngi fi. Tabarkalla, sowe nanu tabarkalla. Yal na ko Yàlla mottalil yépp. Waaye duufal sa baatin nag baax na. Te duufal sa baatin nag mooy bañ a xalaat ci kenn xarma Yàlla. Waaw. Mu mel na kon nag ni nu ko defee, nu ngi ñaan Yàlla def ko mu di ndam ci diine ji, di ndam ci tariqa bi, di ndam ci bokk gi. Yal na ko Yàlla def ndam ci diine ji, def ko ndam ci tariqa bi, def ko ndam ci bokk gi. Te ñoom itam li def ci seen dund ñu yóbbaale ko barzax, yal na ñu ci Yàlla boole tànk te defal nu ci lu nu yéene. Tabarkalla, tabarkalla, defal ko ko moom mi fi ne di sunu wayjur Haji Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla tànk la ñu defaloon ci fan, jox ko ko ci fanam. Yàlla jox nu ko ci sunu fan, jox leen ko ci seen fan. Ñun ñépp nu gudd ci fan ba doyal dund. Yàlla nu ko Yàlla boole. Jàmm rek nag, jàmm ju nu ñëw. Tabarkalla, tabarkalla, ngeen xam ni ba ñu ko dalee yëkkati du tey, ci dundu Cheikh al Khalifa la. Te it loolu sañaloon nañu ko góor gi. Waaw, dañ ci daan waxtaan ak moom. Ba tey dinaa ko di wax ci soxna Marème Sy di Kunta, ndax dafa am ñu naan caw mii ci biir kër gi. Dafa mës a ñëw Ndakaaru. Ma ni ko na ngeen def? Mu ni ma góor gi de dafa mel na waaraate dimanche am tàng na lool. Ñu naan nii wax ko. Ma dal di jël oto wàcc, jël Amadou Lo ci loxo, ñu Fekk ko ci kër peer. Ma ne ko ci wàllu waaraati te ngay wàññi sa dënn. Te ko te ngay wàññi sa dënn ci wàllu waaraati. Waaw. Mu ni ma Mu ni ma ñaar ñu bokkul fu ñu xëyee, bu ñu la waxee génn dëgg, Yàllaa leen yónni. Waaw, keroog lii la ma wax, ni ma ndax sa yaay Marème Sidi Kunta wax na ma lii nga ma wax, te bokku leen fu ngeen xëye, kon nag bàyyi naa ko. Waaw, moo tax ba léegi damay wax ne soxna Marème ci rawaani kër gi la bokk. Waaw, ku xam diggante mu góor gi xam ne ci rawaani kër gi la bokk, amul benn werante. Waaw, waaw, dinaa leen di wax ne man bu ma ko gisee guddi ci lu may sàkku rek Yàlla faj ko, amul benn werante, wax naa ko ba tey. Waaw, ba tax na kon nag soo mel ne yu ci ne daan nañ ko doxal ak moom, yu ci bare bare it bu da jamono laajee lëf rek ba ëpp naa xeeb, bu jamono laajee lëf rek ëpp naa xeeb. Ndax itam demewul woon ni ci njëlbéen gi. Nag mel na ni tëb tëb def lu la neex rek, tëb tëb def lu la neex taxul nu di ko def, waaye dañuy dem ba xam ni jamono lii la laaj, te ku ko deful def yàq-yàq bu rëy, nu def ko. Te itam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu mérité na lu ne, te xam ngeen nit du borom njaboot bu bàyyi boppam. Waaw, waaye ñu ni ko sa njaboot ya nekk na benn moo ko gënal ñu ni ko sa njaboot ya teqali ko nañu. Ba di leen laaj yéen nag, ndax bëgg ngeen seen njaboot teqali ko wala da ngeen bëgg ñu ànd? Ah, waaw, ndegam nun nii njaboot moo ko bëgg masa moom ni nu gën a bëgg lu baax nag. Ba tax na kon nag yàlla ci Yàlla def ndamu diine, ndamu tariqa Cheikh ak ndamu njaboot gi. Waaw kay Cissé. Waaw, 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 waaw,
Ma gént fekk ko sama mu tëdd ci lalam bi mu daan tëdd.
Waaw.
Sol mbubu baxa bi mu daan sol.
Waaw.
Daana def bu tàngee mu dana neen lay def. Te ñi ko daan bés ci laa bokk. Fii waa ji nekk ñu ko liggéey ca teegul ci yàpp bu defati. Di jóge jumaa ya jaar bi. Ma ñëw mu ne ma ko xaaj, ma ne ko wax mu téye sama loxo xëcc mu daan ci boor. Mu ne ma alxaaji, ma ne ko si. Mu ne ma góorgóorlu leen li am lépp xam naa ko, waaye danaa defar lépp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Billaahi ma xëy.
Waaw.
Dem ci Seydi Habib. Ma ne ko may ma ma def la ni ma defoon sama bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
May ma ma def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Boobu teraanga la.
Waaw.
Ma gëstu fekk ko dara sa jaxate.
Waaw.
Mu sol mbubu baxa bu buloo. Toog ci der bu bari kawar. Ñu bare ko wër di tàggoo moom.
Waaw. Nee na noonu la ko gisee mu wax ko ko. Moom sama El Hadj Abdoul Aziz nee na Yàllaa ko won Cheikh Khalifa ca Jaksaaw mu wax ko ko. Ni ko foofu rek mooy yoon wi, d'accord naa ci ak yéen. Waaw. Ni ko foofu rek mooy yoon wi, d'accord naa ci ak yéen. Te loolu moo am. Xamuloo ni moom kenn ñemewu ko. Cheikh Al Khalifa kenn ñemewu ko. Waaw, waaw, lu mu d'accordul kenn du ko doxal.
Waaw, kenn ñemewu ko. Lu mu d'accord kenn du ko doxal, kenn du ko ñeme sax. Waaw, sa xol a ko yëg, waaye lu mu d'accord sa ruux ak sa xol moo ko yëg. Noonu rek la demee. Moo tax na kon nag lu ci ndam yal na ko Yàlla def mu jëm ci lislaam bi, jëm ci tariqa bi, jëm ci bokk bi. Ñun ñëpp Yàlla nañ ko jëriñoo. Fa tabaarakallaahu, daanu ci rek natt bu jaadu la, ndax mission kër gi moo toll noonu. Natt bu jaadoo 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 jaadu la, te nag jàng nañ ko ci taarix. Yàlla ñi muy natt ñëpp ci nitam yi daf leen di xañ ka ñu gën a sopp. Waaw, daf leen di xañ ka mu gën a sopp. Nattam noonu lay demee. Waaw, te doon natt dangay fexe ba la nga gën a sopp mu dox sa digganteeg lool, te doo xam ne def ba jot ca. Waaw, loolu waxtu wu nekk yonent bu ne Yàlla def na la ko, fekk li nga gën a sopp mu dox sa digganteeg loolu. Yonent bi daan na ci dem ba dafay gëlëm. Maa waddaaka rabbuka wa maa qala, dañ ko koy wax fekk na xaroo ko def. Maa waddaaka rabbuka wa maa qala, booba fekkoon na xaru rek moo ko defe, ndax la nga gën a sopp soo wóolootul ne am nga ko, dana la jaral xaru. Waaw, la nga gën a sopp soo demee ba wóolootuloo ne am nga ko, dana la jaral xaru. Waaye su la wóoree ni rëccu la rek, sa xel dal di neexaat, nga féex. Waaye nag itam li xew ci biir kër gi dafa war a dikk rek dikk, bu ko Yàlla dindi it dindi ko. Waaye lu soxna mu daan wax sa at yële passé, soxna mu xayri si nii ñaare lu ma wax rek ma bind ko. Waaw, daan na wax ni àdduna bu jàmm dul am mukk, nee na teel a dee ci gën. Waaw, àdduna bu jàmm dul am mukk, nee na dee wuute kooku gën. Ah, àdduna bu jàmm dul am, doo wér di wér daale ko, doo julli jullaale ko, yaa ngay tànn mu nga bëggoon mu dee ci bëccëg ba. Ah, loolu mënul ànd njullit, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Waxtu nekk yaa nga naan dee dee daal Yàlla bu ñu yend tey, fekk nag Yàlla ma bind moom du ko defe noonu. Waaw, ba moo bind tàgguwu la. Waaw, Yàlla moo demee noonu, moo la gën, moo alaysa allahu bi ahkamil hakimin, alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Ba tax na kon nag tabarkalla tabarkalla, te yal na Yàlla yokk sag, yal na Yàlla yokk sag, te yal na Yàlla gën leeral jamono, yal na Yàlla gën rataxal diggante yi, yal na Yàlla gën sàmm xol yi tabarkalla. Jàmm rek tabarkalla ci zahir wal batin. Ah, ci ndigalu ñi nga xam ni ñoo moom jàmm ci ñun tabarkalla tabarkalla. Bu xam naa mu ngi xaw a guddi sax nag, mu mel na lu itam dana am sang. Xam ngeen ni at mu jot dana am suñu sang bopp bu fi ñëw ci kattanu Yàlla ak fekk ci bés bi guddi gi, mu di Ceerno Makki Taal ci wàllu kilifteefam ci nun, bu fi masaan teew nu fàttaliku hadiya baayam ak bu maamam. Te nag Imaamu Shafii daan na wax ne alhadiyatu hiya alaamatul mahabba. Ki nga sopp te doo ko jox addiya, ah, loolu itam nag kat kenn xamul ne ko la tudd. Daan na wax ne alhadiyatu hiya alaamatul mahabba. Ki nga sopp léeg-léeg jox ko lu dëggal cofeel gi. Waaw, Waaye waxuñu nag ki nga sopp nga di ko sarax rek nag, jël la gën a baax def ci sa poos, waaye kan la sarax ko rek nag, maa ngi koy nettali ci àddiya séréer ba. Waaw, ata séréer yëpp bind nañ ne tabarkalla. Ñu daal war naa leen fay noonu ba tey baax na, dañoo jógee ne fay rek, waaye tabarkalla tabarkalla. Ndax way juram ku xëroon ci Cheikh Al Khalifa la. Daf naa fa dem ak Sëriñ Muniru mu dina dénk. Keroog la ñu wax ni bu leen ko jàppee way jur mukk, bu leen ko defee musibaam. Waaw, mu nga xam nga lislaam moom li tax mu doy waar, nee na benn nee na néeg yëpp ñeenti kenn la ñuy am. Nee na lislaam nag benn kenn rek lay am bu nekk ci digg bi. Waaw, dañu te bii jamono mooy seen mbaay. Waaw, mooy benn kenn bi yenu lislaam tabarkalla. Lu nekk daan na ko di wax, lu nekk daan na ko di wax. Ku yéeme woon la, ku yéeme la tabarkalla. Ba tax na kon nag ñu ko daan doxale rek ñu doxale ko noonu. Ah, su ñu noppee ñu jox Sëriñ Mansour mu gàmmul leen gàmmu gi. Xam naa guddi na ba noppi, xam naa tabarkalla coono yi bare na, waaye barke la rek, barke la rek. Ñu jàng fatiha bu sel wala xëy bu sel, ñetti salaatul fatiha yu sel, ñu ñaan ci sunuy soxla, sunuy soxlay wëllëre, sunuy soxlay bokk, sunuy soxlay kilifa, ak lépp lu aju ci sunuy bëgg-bëgg, Yàlla boole nu defal la ko te muy jàmm tabarkalla.